Waaw, Haj Babacar Yóbbalu dafay ñëw ba léegi li ñu tere ki nga xam ne dafa armal. Tudd naa ko démba, ma wax ne ko armal du watu, du dagg ay wewam, ba ma lim ko ba mu jeex. Mais loolu góor ak jigéen ñoo ko bokk. Mais bu dee góor, am na ñaar yuñ ko ciy dollil. Mooy góor du sol lu ñu ñaw, du sol mbubb, du sol sous-vêtement, du sol tubéy bu mën doon, du sol dàll bu fermé, du takk ndombo, du takk ceinture, du takk jaaro, du sol mbaxane. May nañ ko nag mu sol ay lunettes, may nañ ko mu yor parasol, may nañ ko tamit mu jël saagam mu yanu ko ci boppam, waaye mayuñu ko mu sol lu ñu ñëw. Beneen bi nga xam ne tere nañ ko ko mooy mu muur boppam, muur boppam comme mu tëdd di nelaw muuru, loolu dañ ko koy tere. Bu dee jigéen nag, may nañ ko mu muur boppam, mais kenn mayu ko mu muur xar kanamam, du jël dara mu teg ko ci xar kanamam. Kon yooyu yu ñu war a mën a xàmmee la ci yiñ ñu may ak yiñ ñu mayul. Haj Babacar.
Oustaz Mor, jërëjëf.